Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Tey nag ñu indil leen téere bi nga xam ne mooy Risalatu Ibn Abi Zayd Al-Xayrawaani, muy téere bu am solo boo xam ni képp koo xam ni bëgg nga xam dara ci sa diine wala ci say faratay cër, war nga koo teewlu di ko topp saa su nekk. Di ko def nag muy Serigne Alioune Ndiaye, dëkk Touba. Serigne Alioune Ndiaye moo ko firi. Kon nag li ñu lay diggal rek mooy nga daal di dem wecceeku ji Risala te fas yéene koo topp ci fii seen télé Xassida Plus TV, fi ngeen koy amee. Jaa ngeen jëf.
Muy fukkeel ak juróom yaar. Boroom téere bi raxmatullaahi alayhi nee na: wal qiraatu fi zuhri bi naxwi al qiraati fi subuxi min altiwaali aw duuna dalika qalilan. Wal qiraatu, njàng ma, fi zuhri, ca tisbaar. Xam nga julli nga suba ba noppi, dalay leeral nag bu dee julli tisbaar. Bu dee tisbaar la nga cee jàng, nee na bi naxwil qiraati, day mel ne njàng ma rek, fi subhi, ci julli suba, min at-tiwaali, ca saar yu guddi ya, tiwaalul mufassal. Waxoon na la mooy xujuraat ba abasa. Li tàmbalee abasa ba wadduha ñu ne moo diggu dóomu, li tàmbalee wadduha ba naasi ñu ne mooy saar yu gàtt yi. Donte wadduha ba naasi dañ ci fekk ci misaal lu mel ne lam yekk ni gis nga ni mu xawee gudd tuuti, waaye noonu lañ ko mën a tàqalee rek. Kon bu dee julli suba, nañu bëgg nga jàng saaru gudd bi nga ko waxee rek mooy noonu ñu ko jàngalee noonu. Waaw, bu dee lu mel ne gee, ñu ne mu diggu dóomu. Bu dee timis ak takkusaan, ñu ne nga jàng saar yu gàtt, noonu lañ koy jàngale. Kon mu dee julli tisbaar, na nga jàng saar wu xaw a gudd, waaw, tiwaali mufassal wala bokk lu ko jege tuuti. Lañ gën a sopp nag mooy tisbaar nga jàng ci loo xam ne suba la nga jàngoon suba mooy xaw a gën a gudd tuuti. Yooyu nag yu ñu sopp la rek, lu neexee sax nga xool loo man rek nga jàng. Wala yajharu, waaye du béral, fiiha, ci julli tisbaar bi, shay'in, ci dara, wala ba fiiha, ci njàngam bi, shay'in, ci dara. Waaw, wax na ko sax, fiiha, ci julli gi, bi shay'in, ci dara, minal qiraati, ca njàng ma. Bu dee julli tisbaar nag doo biral dara, lépp da nga koy yelu. Wa yaqra'u, dana jàng, fil ula, ca ràkk bu njëkk ba, wa thaaniyati, ak rakkam ñaaral bi, fi kulli rakkaatin, ci bépp rakka, bi ummil qur'aan, ci faatiha, wa suuratin, ak wasaar, sirran, ci ak yelu. Wa fil axiratayni, ci ñaari rakk yu mujjee nag, mu jàng bi ummil qur'aan, ci faatiha, waxdaha, moom dong, sirran, ci ak yelu. Wa yatashahadu, ta muy taaya, fil jalsatil ula, ci jotaay bu njëkk ba. Waaw, mooy boo amee ñaar rakk ba toog, ila qawlihi wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, suma yaqumu, topp mu jóg. Waaw, bu dee julli tisbaar ñeenti rakka la, ndax rakka yi am na ñu ko xamul. Ñaar rakka yu njëkk yi faatiha ak saar nga yalu. Boo amee ñaar rakka toog, dégg nga, ñaar rakka yu mujj yi faatiha dong. Nee na nag boo toogee ci jotaay bu njëkk bi, boo amee ñaar rakka di taaya, taaya bi yaa ngi yem wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, doo ci yokk dara, daal nga daal di jóg, nga daal di jóg. Su ma yàqum, topp mu jóg. Waaye falaa yu kabbiru, du kàbbar de, booy jóg bu la wax allahu akbar, xatta yastawiya, ba muy yemoo, qaiman, di aji taxaw, hakaza, nii, yafxalu, lay def, al imaam, imaam, wa rajul, ak waaja, waxdahu, moom dong. Nee na booy julli, boo amee ñaari ràkk ba toog taaya ba noppi war a jugaat, nee na bul wax allahu akbar lu dul ne dangaa jug ba taxaw. Da ngay jug ba taxaw jonn doog wax allahu akbar. Bu dee imaam nga tamit ba tey noonu, bu dee da ngay julli yow dong ba tey moom ngay def. Boo amee ñaar rakka taaye ba war a jóg, da ngay bàyyi ba jóg taxaw doog wax allahu akbar, waaye doo jóg rek ne allahu akbar. Wa amal ma'muum, ndaal ma'muum, fa baada an yukabbira, ginnaaw ba mu kàbbara, al imaam, yilimaan ja, yaquulu, day wax, al ma'muum, yaquumu, dana jóg, al ma'muum, ma'muum, aydan, ba tey. Fa isa stawa, ndem yemoona, qaa'iman, di aji taxaw, kabbara, mu kàbbar. Ndeysaan, bu dee maamum it, imaam di la jiite ba am ñaari rakka, imaam bu amee ñaari rakka taaya bu noppi di jóg, bu yow bu neel tekk rek, waaw, bul ko faaleegul, bàyyi ko bu jógee ba taxaw nag ba ne allahu akbar nga doog a jóg. Waaye yaa ngi gis mbooloo mi, imaam bu ne ñokke rek ñu bari daal di jóg, ndax ngir ñàkk xam. Waaw, ngir ñàkk xam loolu nag ci anamuk sopp, waaw, ci anamuk sopp. Léeg-léeg nga gis imaam boo xam xëy na da koo xamut wala mu juum, moom bu jógee rek danaan allahu akbar. Ah, boo xasee wane allahu akbar nag moom day mel ne yeewu na mbooloo mi.
Wa yafalu dana def fi baqiyati salaati ci li des ci julli gi min sifati rukuu ci melow rukuu wa sujjóot ak sujjóot wala juluus ak jotaay naxwa ma taqaddama lu mel ne la jiitu woon. Waaw, naxwa ma nuroog la nga xam ne taqaddama jiitu woon na zikruhu ak tuddam fi soxi ci jullik suba. Waaw, nee na nag rukuu yeeg yooyu moom jàngoon nga jullik suba na muy rukuu ni muy tolloo buy sujjóot ni muy def loxo yi. Neen loolu jullik tisbaar boo koy defit bu dee meloo moom benn la danga cee def rek. Wayta nafalu dana naafila baadaha ci ginnaaw jullik tisbaar. Wa yustahabu def na sopp loxoo ñeel ko ay yeta nafala mu naafila bi arbaa rakaati ci yenti rakka. Waaw, yusallimu dana sëmal min kulli rakaatayni ci bépp yaari rakka. Bu dee jullik tisbaar sopp nañu bala ngaa julli tisbaar nga naafila loo man ñaar ba ñeent, boo ko mënee ñeent. Boo jullee tisbaar ba sëlmal tamit ba tey nga naafila. Yonante bi sallallahu alayhi wasallam nee na man xaafasa ala arba'i rakaat qabla zuhri wa arbaa ba'daha nee na xaramahu llahu ala naar. Waaw, nee na koo xam dangaa saxal bala ngaa julli tisbaar def ñeent, boo julli tisbaar war def ñeent, nee na Yàlla araamal na sa yaram, araamal na kooku sawara, te Yàlla musal na ko ci sawara. Boo mënul ñeent nga def ñaar rek, nga def ñaar. Wa yustahabu def na sopp loxoo ñeel ko mislu zalika kem loolu qabla salaatil asri njëkk julli takkusaan. Naka noonu bala ngaa julli takkusaan it nga def ñeenti rakka. Nee na loolu dañ koo sopp, ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na koo xam ne dafa julli ñeenti rakka laataa tisbaar, suñ boroom dana ko yërëm. Rahimallahu mra'an la qabla al asri arbaa. Waaw, kon nag ñaanuk yonent bi sallallahu amul werante ne Yàlla daf koy nangu. Waaye ginnaaw bi nga sëlmale takkusaan foofu moo amatul julli. Waaye bu fekkee yow yaa julleegul waaye jàkka ja julli nañu, déedéet, loolu yow loolu kenn terewul la naafila. Yow sa julli takkusaanu bopp lañ wax, boo ko xasee ba sëlmal amatul naafila ba keroog ngay sëlmal ci timis. Loolu xëy na dana ci agsi insha allah, waaye dama koy leer laale. Daa am ñoo xam dañoo defe ne yow boo julleegul takkusaan waaye jàkka ji julli nañ ba sëlmal wala gaañu julli nañ rek, loolu day tax doo mën a naafila, déedéet. Waaw, kon jàkka ji buñ jullee ba sëlmal, ah yow nga ñëw bëgg a julli takkusaan, mën ngaa def sa naafila ba noppi ñeenti rakka boo ko mënee wala ñaar, doo ko julli takkusaan, kenn terewul ko. Gaa yi ñoo julli waaye yow julleegul. Fa yafalu dana def fil asri ci julli takkusaan. Bu julli takkusaan naka la koy defee? Mu ne kama wasafnaa niñ melale rek fi zuhri ci tisbaar waa an ci ak yemoo. La annahu ndara naka moom yaqaru dana jàng fi rakaatayn uulayayni ci ñaar rakk yu njëkk yi ci tisbaar maha ummil qur'aan ànd ak faatiha bil xisaari ci ay way gàtt ya mina suwari ci saar yi, mislu wadduha wa iza wa inna anzalnaahu wa naxwi ma ak yu nuroog ñoom ñaar. Nee na ni muy jullee woon tisbaar noonu dong lay jullee takkusaan. Leen daal moo ci am mooy takkusaan dañoo sopp gàttal saar yi. Te gis nga tisbaar dañoo bëgg nga jàng saar wu xaw a gudd, bu dee takkusaan saar wu day gàtt. Neen loolu dong lañu wute ci lu mel inna anzalnaahu wadduhaa falaxeek naase yooyu yëpp rek. Wa amal maxribu bu dee julli timis ijharu dana biral bil qiraati ci njàng ma fi rakaataynil uulayayni ci yaar rakk yu njëkk ya min haa ci moom. Yaqraw dana jàng fii kulli rakaatin ci rakka bu nekk. Waaw, ci ñaar rakk yu njëkk yi wax ma ne minhuma ci ñoom ñaar bi ummil qur'aan ci faatiha wa suuratin ak aw saar mina suwaril xisaari ci saar yu gàtt yi. Wa fi thaaniyati wa fi thaalisati, waaw, wa fi thaalisati dana jàng ca rakkam ñetteel ba bi ummil qur'aan ci faatiha faqat dong. Way da shahadu muy taaya wa yusallimu tey sëlmal. Waaw, mu dee julli timis moom ñetti rakka la, ñaar rakk yu njëkk yi faatiha ak saar nga béral ko, dégg nga, saar yu gàtt nag lay doon. Rakk mujj bi nga jàng faatiha dong mu jeex, nga taaya sëlmal. Ni ngay taayaak na ngay sëlmal ak lépp jàngoon ko ca ba muy jàngale julli suba. Wayu saxabu def na sopp an yeta nafala mu naafila baadaha ginnaaw julli timis bi rakkaatay ci ñaari rakka. Asaada lu dolli ku ci ñaari rakka ya foofu moom xayrun lu baax la. Waaw, wa in tanafala ndéem naafila na bi sitti rakkaatin ci juróom benni rakka fa xasanun kon gën naa baax. Loolu gën naa baax.
Waaw, nee na boo jullee timis ba noppi nag foofu sopp nañu nga naafila, sopp nañu nga naafila boo ko mënee ñaar nangam, loo mën rek baax na, loo mën rek nga naafila. Bu fekkee man ngaa julli juróom benn ràkka ginnaaw bi nga sëlmale timis nga naafilaa ko, nee na loolu baax na de. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man salla ba'da al maghribi, dégg nga, sitta rakaat lam yatakallam baynahunna bi suu ay xaraam, nee na àddal na lahu baada 12 sana. Wax Ibnu Xusayr moom saraab moo ko wax. Yonent bi nee na ku naafila ginnaaw julli timis juróom benn rakka te xooliwu ca ay wax, benn rakka nga def ñaar sëlmal ñaar sëlmal, naafila moom ñaar sëlmal ñaar sëlmal rek, dana waxoo ca dara lu ñaaw ngay def. Boo julli sëlmal, boo julli sëlmal du amul dara lu ñaaw loo ca def. Waaw, loolu dafa tolloog 12 at nga jaamu ko Yàlla. Waaw, loolu rëy na, jar na ko. Wattanafulu naafila baynal maghribi diggante timis wala isha ak gee muraghabun lu ñu xemmem loola fii ci moom, lu ñu xemmem la. Naafila diggante timis ak gee nee na bari na tuyaaba de, lu aw yiwu bari moo ca nekk. Wa amma xayru zalika ndaal lu bokkut ak loola sha'niha ci melow julli, ci melow julli gi ma taqaddama mooy naka mu jiite woon dikruhu ak tuddam nag. Waaw, si ko ak tuddam xayriha ci lu dul moom. Nee timis noonu nga koy jullee rek. Nee na lu bokkut ak lii mu la leeral nag ci wàllu rukon yeeg sujjóot yeeg yooya, nee na mooy nam la ko jàngale woon rek. Ba jàngale suba daal dañuy jël temps leeral ni ngay sëggee, ni ngay defe nàngam, waaye julli ji des nag dalay leeral rek noo koy ñaata ràkka la ak loo cay jàng, waaye melaw julli gi nag nee na jàngoon nga ko. Ma taqaddama zikru fi ghayriha, ci yeneen julli tudduloon na la ni ngay rukkoo, ni ngay defe nàngam. Mu ñëw ci gee, waa man ishaawu ndaal gee, wahiye moom wax man ishaawu ndaal gee al axiratu bay aji mujj ci julli yi, moom ala atamatu, waaw mooy julli marax. Wasla isha yi turu gee rek axasu biha moo ko gën a jagoo, axasu moo gën a jagoo biha ci moom, waaw laa te it moo gën a yey. Bu dee julli gee salaatul isha ak salaatul xataba ñaar yëpp dañ koy wax, waaye nee na ñu wooye ko salaatul isha yi gi ko Alxuraan tudde. Waaw, nee na kooku moom moo gën, kooku moom moo gën gee. Kon salaatul isha la ñuy jël. Nee na bu dee julli googu nooy def, mu ne yajharu dana béral fi wala yey ni ci ñaar rakk yu njëkk bi ummil quraan ci faatiha wa suuratin ak aw saar fi kulli rak'atin ci bépp rakka. Wa qiraatuha am njàngam nag atwalu moo gën a gudd xalilan tuuti min qiraatil asri ci njàngum tëkkusaan ma. Waaw kay, wa fil axirayni ci ñaar rakk yu mujj yi nag moom gee nga jàng ci bi ummil quraan ci faatiha fi kulli rakkatin ci bépp rakka sirran ci ak yalu. Bu dee julli gee ñeenti rakk la, ñaar yu njëkk yi nga jàng faatiha ak saar nga biral ko ca kaw. Njàng rek day diggu dóomu, diggu dóomu mooy ñu ko wax abasa ba wa duha, saaru diggu dóomu moo xam ne guddut gàttut lool ay aaya am yi noonu, loolu mooy lañ ca sopp rek. Ñaari rakk yu mujj yi nga jàng ci faatiha dong danga koy yalu. Su ma alu topp dana def fii saa'iriha ci mboolem julli gi kama taqaddama rek nam jiite woon minal wasfi ci aw melo, su ko defee li ci des ci rukon yi sujjóot yi ni mu war a mel, loola jàng ko. La nee na wayu ko raxu def na sib nag ak naw mu nelaw qablaha njëkk gee. Daa bëgg julli timis ba noppi te gee jotagut nga tëddi nelaw, nee na sib nañ ko. Wala xadiisu sib nañu waxtaanit baxadaha ginnaaw ba nga jullee gee ba noppi li xayri daruratin ñeel lu dul lor. Waaw, boo jullee timis diggante timis ak gee nga defi nelaw dañ koo sib. Julli nga timis te gee jotagut ne sax bu gee xasee ba jot moom ah nga tëddi nelaw te xam nga ne mën naa am nga sarale, kooku moom day daal di araam te juboo. Waaye lii mu wax ne dañ koo sib mooy boo sëlmalee timis te gee jotagut, kooku sib nañ nga tëddi nelaw. Boo julee gee ba noppi dañuy bëgg boo nga teel a tëdd, bu nekk di waxtaan wala ngay bu dee ci jamono ji ngi di connecté sa téléphone ba ay minuit nangam, nga xam nga loolu baaxut ci wér gu yaram, waaye nag da lay yóbboo ci bañ a julli suba. Ñu bari lànk bañ a julli suba dañuy veiller, dañuy veiller. Li xëy na daroorati nag bu dee boulangerie bi nga xam ne julli na gee ba noppi war a liggéey guddi gi wala Koo xam ne jàng wala muy def leen, waaw, loolu xëy na farata la, waaye daal faatu fajar moom nañ ko wattandiku. Wal qiraatu njàng ma allati ma nga xam ne yu sirru dana yelu bihaa ca moom fi salaat julli gi kulluhu léppam, hiya moom bi taxriki lisaan nekk na ci yëngal làmmiñ bi takallumi ci wax ja bil quraan ci alquran ja. Neen buñ ne laa dangaa war a yelu nangam, ne yelu tekku ne da nga koy jàng sa xel de. Ñu bari dañuy xam bu ñuy yelu dañuy jàng ci xel. Boo gisee ne bu ñuy jàng gaaw lool, ñaan diw njàngam daa gaaw, mooy da koy jàng ci xel. Ñu waxee nga yelu ko, da nga tudd baat yi sa làmmiñ, da nga tudd baat yi sa làmmiñ bi taxrikil lisaan, da nga tudd baat yi sa làmmiñ. Waa koy wax di wax ji Alxuraan ji, waaw, moom yaa ngi wax, waaye moom xel loolu du am jàng. Waaw, da lay misaal ak yelu mooy lan. Wa amal jahru ndaal béral faanu yusmia mooy mu déggal rek nafsahu boppam, waman yelihi ak sës ca moom, in kaana ne nekk na wax doxoom, waman akam yelihi dana sës ci moom. Buñ nee béral nag mooy lu gàtt gàtt daal, yow li ngay wax na nga koy dégg sa nopp, li ngay na nga koy dégg sa nopp, wala boo nga sësoon ki nga xam dalaa sës rikk dégg li ngay wax, ku da nga dégg li ngay wax. In kaana ni mu nekk na wax doxoo moom dong, bu dee moom dong la daal dana ko. Loolu mat naa dañu wax ne même bu dee jigéen la sax dël de, maanaam ni muy jullee timis ak daa war a wuuteeg ni muy jullee tisbaar ak takkusaan. Dana biral biral boo xam ne moom dong moo koy dégg. Te nag jàpp na jigéen moom daal ak yaroom ñoo yem, ñu jàpp loolu. Ko biral mooy lu néew néew li ngay jàng yow yaa ngi koy déggaat, yaa ngi koy dégg, wala ku la sësoon dana ko dégg. Atu jigéen duuna rajuli yées na góor, gis nga ko fil jahri ci biral ga. Waaw, ne jigéen dana biral de, waaye nag comme góor ni muy biral di jàng te ko ñëpp di ko dégg, jigéen buy biral mooy da koy déggloo boppam rek. Buy aj di làbbay ko yu mel noonu, noonu la koy def. Jigéen daal buy béral moom jàng loo xam ne moom mi ngi koy dégg. Am na ñu ne jigéen daal béralam ak yelu daal na ñoo yem rek. Moom fii salaat wa hiya moom jigéen fii hay'ati salaati ci melow julli gi misluhu kem góor la rek. Xayra anaha ndare na ko moom jigéen ji tan bomm day tàpp ay cëram, wala taxruju waaye du yërale, waaw, du yaatal, wala taxruju waaye du yërale faxisayha ñaari luppam, wala du dayha du caagir ñaari përëgam, wa takun dana nekk mun bommatan di aji tàpp, waaw, di aji tàpp, dana nekk mun bommatan di aji tàpp, yetan di aji ngëbu, mooy di aji tàpp ba léegi rek sorewut. Kon dafa laa wax la jigéen moom du béral, moom béralam bukk wala boog nga ne béralam bokkut ak béralu góor. Jigéen daal bu yëral daanaka day yalu rek, gën gaa bari daal mooy na ko déggal boppam. Mu ne waaye lu wuuteeg lool nag jigéen ni muy jullee mooy ni góor di jullee rek, ni mu la jàngaloon ci ginnaaw, dina jàngaloon aw melu lépp noonu jigéen da koy def. Lañ wuute rek mooy góor gi dañ koo loo, dañ naan ko buy taxaw ñaari tànk yi na xaw a soree tuuti, buy na wattandiku jël përëg yi di ko teg ci kii bi. Yooyu ñu ko jàngaloon ne bu dee jigéen nag moom day tàpp, maanaam cër yëpp da koy sësale, da koy xare ñaari poojam da koy jegeele, du ko yëral, du ko soreele. Ñaari doom it mën naa tegu ci ay faaram. Waaw, nga day tàpp jigéen daal dañu bëgg mu tàpp, ndax bu yëralee dara rek loola awar mën naa feeñ wala yu mel noona. Nekk mun bommatan di aji tàpp, mun zawiyatan di aji ngëbu wala di aji tàpp rek, fii julusiha ca jotaayam ba, wa sujudiha ak sujootam, wa amriha ak mbiram ma, kullihi léppam. Bu dee jigéen daal julli gépp moom noonu lay mel. Kon léegi julli gee jeex na. Nee na su ma yusalli toog mu julli as safa safa wal witra ak witar.
Ginnaaw boo jullee gee ba noppi nag nga daay julli ak safa ak witar jëxëran ci ak béral. Nga julli safa ak witar. Safa moom soo jullee gee ba noppi rek, julli boo julli rek su xasee ba mat ñaar rek, loolu dañ koy tuddee safa. Man naa ba naa nekk 10, mën naa nekk 20 rakka, waaye lépp ba tey day dugg ci safa. La ca gën a tuuti nag mooy li nit ñi miin, mooy jàng sabbi isma ak kaafiruun, su ko dee muy ñaari rakka nga daal def wér tëje ko. Waaye mën naa ëpp loolu. Safa moom mooy ñaar ñaar. Witar nag moom mooy lu tóol, mooy lu toll. Sopp nag mooy di ci jàng xul ak falaq si. Loolu bu fekkee ne boo ko mënee rek, ni ku mënoon leneen mën naa jàng leneen. Kon ku julli safa ba noppi, ku julli gee ba noppi, mu daal di julli safa ak witar. Danga koy béral, danga koy béral. Waaw, boo ko bérul teewul nag mu baax. Kazaalika ni noonu tustahabu, yustahabu def na sopp fi nawaafilil layli ci naafile guddi yi al ijhaaru béral ga, wa fi nawaafilil nahaari, wa fi nawaafilin nahaari dees na sopp ci naafile bëccëg yi al israaru yalu. Wa in jahara doon béral na fi nahaari ci bëccëg bi fi tanafuli ci ak naafilaam, fa zaalika loolu waasi'un aji dagan la. Mi ngi noonu. Neew witar danga koy béral. Ci gàttal naafila bu nekkee guddi rek dañoo sopp béral ga, dañ koo sopp nag. Bu nekkee bëccëg dañoo taamu yalu ga. Waaye nee na bu ko ne waaje day naafila bëccëg, nga ne dañ ne ko yalu ko, loolu lañ sopp, mu daal koy béral, nee na loolu it baax na. Waaye loolu dañ koo taamuñ ko nag, dañ koo sib, dañ koo sib, waaw, dañ koo sib. Rek waasi'un rek day mel daa bëgg wax ne maanaam béral ga ak yalu ga daal moo yem. Buy naafila bëccëg daal lu mu def baax na, fekk déedéet, lañ santaane mooy mu yalu buy naafila bëccëg. Lañ sa mooy bu fekkee da koo béral, duñu wax ne julli gi baaxut, waaye dañ naan rek def na lu wuuteeg la gën, def na lu wuuteeg la. Waa Shafii la gën a néew ci safaa nag rakkaataane yaari rakka lay doon, ni ma ko waxee woon. Wa yustahsabu an yaqra mu jàng fil ula ci rakk bu njëkk bi bi ummil quran wa sabbih isma rabbikal a'la, faatiha ak sabbi. Wa fi thaniyati sopp nañ mu jàng ca rakkam ñaareel ba ca safaa bi ummil quran ci faatiha wa qul yaa ayyuhal kaafiruun. Wa yatashahhadu tamit taaye wa yusallimu tey sëlmal. Su ma yusalli mu julli nag, su ma yusalli topp mu julli al witara witar ja rakkaatan benn rakka, yaqra'u dana jàng fiihaa ci witar bi ummil quran ci faatiha wa qul huwa allahu ahad wal muawwidatayni ak ñaari saar yi nga xam ne dañ ciy muslu. Waaw, dañ koy jàng ngir jublu Yàlla suñu borom musal ñu, te moo di fallaxi ak naasi, ñaari saar yi nga xam dañuy musale. Waaw, dañuy musale ci lépp lu mën a doon rek, fallaxi ak naasi. Waaw, mii noonu. Kon loolu moo safa premier rakka sa sabis ma, ñaareel ba kaay faatiha nag. Waaye ku mokkulut faatiha, ku mokkulut sabbih isma rek na jàng lu man, dañ ko jar soppat, waaye ku mënees na cee jàng leneen. Mi ngi noonu, waaye lii taamu ci ku ko man. Rakka la qul huwa falaqi naasi ginnaaw faatiha nga sëlmal. Wa in saada nem dolli ne minal ashfaa'i ca safaaya, jaxala def na aaxira zalika mujjug loolu al witara witar. Teene xam nga dara jàng safaa moom la ca gën a néew ñaari rakka nga jàng sabbi xisma ak kaafir. Waaye bu fekkee da nga bëgg def safaa bu bari, maanaam da nga julli lu bari, nga ne bëgg a julli ñaari rakka, nee naa la boo xasee ba julli gee ñaar rakka sëlmal yoo def rek dañ koy jàppee safaa. Kon safaa mën naa bari, moo tax sax mu jam ko moom minal ashfaa'i. Waaw, nga xam nga bëgg a julli 10 rakka wala 20 rakka di def ñaari sëlmal ñaari sëlmal, yooyu yëpp ay safaa la. Ba tey loolu mën naa nekk, waaye su boobaa rek da ngay bàyyi ba noppi ca safaa ga nga tëje ko witar. Da ngay bàyyi ba noppi ca safaa ga rek nga tëje ko witar. Ndeysaan, mi ngi noonu. Witar moom mooy tëj julli guddi yi. Boo naafilaa ba noppi nga kii ko. Kon bu la wóoree ne noppee boo naafila, mën ngaa xaar ba noppi rek, boo noppee nga julli li nga bëgg a julli, boo noppee nga tëje ko witar. Wa kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yusalli daan julli mina layli ci guddi gi 12 12 rak'atan ci rakka, suma yuutiru topp muy witare bi waaxidatin ci benn. Waxiila beneen version bi nee na Ashra rakaatin, 10 rakka la, su ma yuturu topp mu witare bi waaxidatin ci benn. Ñaari version la bu ndey Aysatu nettali. Waaw, bu njëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 10 rakka ak ñaar la daan naafila, ñaar sëlmal, ñaar sëlmal bi 12. Waaw, beneen version bi ne déedéet, 10 rek la daa doon. Waaw, ñaar sëlmal, ñaar sëlmal ba muy 10 mu daal di witar. Ñu ne waaw, ñe rek ñu ne déedéet, wax ji njëkk wax ne 10 rakka ak ñaar, kooku dañ caa boole ñaari rakka yoo xam bu masaan jàpp ba noppi da koy julli ñaari rakka yu oyof, da ko caa boole. Boo ko ci boolee nag ginnaaw bi mu julli 10, boo ko ci boolee day nekk 12 mu doo ko witar. Waaye ñu ne jenn wax ji la. Ñenn ñi dañoo jàpp ne yonante bu masaan a jàpp ñaar rakk yi mu julli ñoom duñ ko ci boole. Bu jullee ñaar rakk yi ba noppi nag tàmbalee naafila 10 rakka lay doon, ndax ne moom boolewuñ ci wee. Boo ci boolee ñaar rakk yi mu njëkk a julli nag bi mu jàppee ba noppi, loolu moom day nekk rakka ak ñaar. Dégg nga ñu saa saa noonu la waaye rek dara gudd nag. Waaw, yonante bi dara 10 rakka rek moom daanaka guddi gépp la daan doon, guddi gépp la doon. Yem foofu insha allah, wallahu taala a'lam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Tey nag ñu indil leen téere bi nga xam ne mooy Risalatu Ibn Abi Zayd Alxayrawaani, muy téere bu am solo boo xam ni képp koo xam ni bëgg nga xam dara ci sa diine wala ci say faratay cër, war nga koo teewlu di ko topp saa su nekk. Ki ko def nag muy Serigne Alioune Ndiaye, dëkk Touba. Serigne Alioune Ndiaye moo ko firi. Kon nag li ñu lay diggal rek mooy nga daal di dem wecceeku ji Risala te fas yéene koo topp ci fii seen télé Xassida Plus TV, fi ngeen koy amee. Yaa ngeen jëf.